Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Naafila 14, guddi fukkeel gi ak ñeent ci weeru koor, sopp nañ ku ci julli juróom-ñetti rakan, juróom-ñetti rakan, rakan bu ci nekk mu jàng fatiha benn yoon, jàng iza jaa nasrullahi juróomi yoon. Bu boobaa mel na ni ku saraxe 1000 dinaar, goreel 1000 jaam, leel 1000 ñu xiif, te des na nangu julleem ak kooram, te des na ko musal ci ayu àdduna ak àlaxira, te bu bés pénc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq, duñu tiit, te dees na ko ramuloo ci ñi waroon a dem safara lu ko soob, mu yóbbu leen aljanna, te bu deewee it kenn dootu ko xisaab. Te dees na ko ramuloo ñëw ci ñi waroon a dem safara lu ko soob, mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab. Mbokk yi, ku ci bëgg yeneen ni leeral, dangay dem ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke, page 146.